Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Bass Abdou Khadre, mi nga xam ni mooy porte-parole u xalif général des mourides. Ci nuyoom ñu di ko ñaan mu jottale suñu nuyoo ak suñu ziyaar suñu wayjur, suñu kilifa, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides. Yàlla bàyyi ko fi ak wér ak tal ak dal, mu gunge ñu ba ca kanam a kanam. Di ko ñaanit mu jottali suñu nuyoo ak suñu ziyaar njabootu Sëriñ Abdou Khadre gépp, parce que bis bi seen bis a tey. Ñun dañu ñëw rek comme taalibe, comme mbokk, ñëw rot si, ñëw root si. Dañu ñëw ziyaar si pour boole suñu bopp ci xéewal gi nga xam ne moom Yàlla moom la ñu defal ci bis bi. Di ko ñaan mu nuyul ñu njaboot gi yépp te di leen wax ni kontaan nañu trop tey, parce que fi ñu dem yépp gis nañ ni Yàlla kese la, yonent bi kese la, diine kese la, Sëriñ Touba kese la, Sëriñ Abdou Khadre kese la. C'est-à-dire loo xam ne nit ñi dañ ko def ak dogu ak dëggu, te looloo am solo. Moo tax ñu ñëw tey nag di am mbégte ak bànneex di dajeek suñu sëriñ, suñu kilifa, muy Sëriñ Bass Abdou Khadre. Sëriñ Bass Abdou Khadre nekk koo xam ne kenn la ci ñun, yàgg ak moom, mu wan ñu ni ci njabootam la ñu bokk, ci ay xaritam la ñu bokk. Mu doon koo xam ni ñun dañuy rafetlu ak di ko màggal tout le temps, parce que dama koy wax toujours ni ko liñ la dénk dafa yombul. Et macha Allah, depuis que nga yor ko, day gën a yaatu, day gën a baax te day gën a rafet. Yàlla na ko ci Yàlla gën a jàppale, parce que fonction bi mu yor ci njaboot gi ni mel dafa doon lu exposé, doon lu important. Ma di ko wax nag ne taxawaayam ak taxawaayu suñu kilifa yi fi nekk yépp, muy kilifa diine yi, muy kilifa jàngu yi ci Sénégal, mooy suñu chance, mooy chance su réew mi. Le fait que islam bi fii Sénégal configuré ni mu mele, ami tarixa, ami njaboot, ami kilifa yu mat li ñu doon, mooy chance su Sénégal. Ñu màggal leen, respecté leen, dooleen leen, fonkal leen, mooy wéyal dëgëral suñu société. Ñun loolu la ñu gëm. Moo tax fu ñu taseeg ñoom dañ leen di màggal ak gërëm ak sant. Ay taalibe ñoo ñëw seet si seeni sëriñ, seet si seeni kilifa, ndokkeel leen ci bis bi, ñaanal suñu wayjur, suñu kilifa gi waral bés bi, ñaanal ko njaboot gi yëpp. Yàlla na fi Yàlla continuer di def jàmm. Lii ñu fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla mottali. Yàlla na réew mi nekk ci jàmm, parce que loolu moo am solo. Je crois que fii ñu toll tey, ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan, Yàlla tàppe xol yi, nit ñi juboo, gën a déggoo ngir réew mi gën a jëm ci kanam. Ngeen am ci rôle nag, rôle boobu il faut que nit ñi nangul leen ko, jox leen ko. Suñ leen ko joxee rek, jàmm dana fi am. En tout cas ñu ngi gërëm, ñu ngi sant, parce que sëriñ bi sonn na ci guddi si suba ak léegi mi ngi taxaw. Vraiment du ñu abuser ci temps am, mais ñu ngi koy sant nag, di ko gërëm baax. Mbàkke, vraiment sa taxawaay ak sa melokaan modèle la, incité na respect, mais surtout dañ lay ñaanal Yàlla na nga egg li ngay def, Yàlla li yaakaar gi ñu am ci yow, Yàlla na ko Yàlla matal. Loolu daal moo doon solo bi, ak ñun ñëpp nag ñoo ànd pour ñëw ci yéen, ñëw ci yow pour root si, mais si root si aussi. Donc di la ñaanal, di sàkku ñaan, Yàlla na Yàlla nangu. Merci beaucoup.
Barakatuhu. Nee na mi ngi nuyu Xalifa Ababacar Sall.
Sant bu baax.
Di ko sant bu baax.
Ci jéego yi ak kàddu yi.
Di ko sant ci jéego yi ak ci kaddu yi.
Di teg nuyoo bi ci
Serigne Bassirou Abdou Khadir nee na mi ngi teg nuyoo bi ci sa loxo.
Nga jàllale ko ci mboolem ñi nga àndal ñëpp.
Nga jàllale ko ci mboolem ñi nga àndal ñëpp.
Buñ ci tuddee Badara Baro,
Nee na buñ ci tuddee Badara Baro.
daa fekk na fi ay mbokkam,
Nee na xam naa ne fekk na fi ay mbokkam.
Sëriñ Daam Soda
Nee na muy Serigne Dame Soda Fall mii
ak sëñ Cheikh Binta.
ak sëñ Cheikh Bintu mu sëñ Modou Ablaye Fall mii.
Xam nga ni mu demee ak ñoom,
Nee na ndax xam nga ni mu demee ak ñoom.
kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, ndax xam nañ ci waxtu xat nga ñëw,
Kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Nee na di sant di la gërëm. Ndax xam na ni ci waxtu wu xat nga ñëw.
waaye xam nañ it ku fonk dëkk bi nga,
Xam na ni nit ku fonk dëkk bi nga.
xam nañ ne ku fonk yoonu murid nga,
Xam nañ ni ku fonk yoonu murit nga.
xam nga ne ku leen jox cër nga.
Xam nañ ni ku leen jox ëpp cër nga.
Muy loo xam ne nag ci président Senghor ngeen ko jëlee.
Muy loo xam ne nag ci président Senghor ngeen ko jëlee.
Képp koo xam ne ci moom nga jànge rek,
Képp koo xam ne ci moom nga jàngee rek, jikko jooju mooy nekk ci yow.
jikko jooju mooy ne ci yow. Loolu xam nañ ko ci yéen.
Nee na loolu xam nañ ko ci yow bu baax.
Kon ñu ngi sant bu baax a baax,
Nee na kon ñu ngi sant bu baax a baax.
di la xamal ne jàpp bi ñuy jàpp te waxtu wu nekk di ko feeñal,
Nee na di la xamal ni jàpp gi ñu jàpp te waxtu wu ne nga di ko feddali, waxtu wu ne nga di ko feeñal.
di ko feeñal. Bañ na ko ba ñi may liggéey ci màggal gi sax, bañ na ko ba ñi may liggéey ci màggal gi, ñi may liggéeyal ci màggal gi,
Bañ na ko ba li may liggéey ci màggal gi sax, bañ na ko ba ñi may liggéeyal ci màggal gi sax.
koo ci mas a gis yaa ngi koy soññ, di ko ñaax, di ko wax mu gën a góorgóorlu, di ko wax ne ko nañ ma jàppale.
Nee na koo ci mës a gis, nee na da nga koy soññu, di ko ñaax, di ko wax mu gën a góorgóorlu, di ko wax ni nan ma jàppale man Cheikh Mamadou Bassir.
Loolu cofeel dëgg la, te mës a jàkkaarloo moom wax ma ko,
Nee na loolu cofeel dëgg la. Nee na te musoo jàkkaarloog moom mii wax ko ko, ñoom ñoo koy jot liwaat.
ñoo ma koy jot. La ca desaat it, bi nga nekkee maire Dakar,
Nee na la ca desaat it, bi nga nekkee maire de Dakar,
liggéey Massalikul Jinaan,
liggéey Masaalikul Jinaan,
def nga ci ay jéego yu bari yoo xam ne danga daa wax ne soxlul kenn di ko xam,
def nga ca ay jéego yu bari. Da nga daan wax ni soxloo ma kenn di ko xam.
ndax warteef la ci yow,
Nee na ndax loolu da nga ne ni warteef la ci yow, da nga koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa.
danga koy def ngir Sëriñ Tuubaa. Bi nga nekkee ci maire bi it,
Bi nga nekkee ci mairie bi it,
yitte ju taalibe ma sàmm
yitte ju taalibe yi ma sa am
te muy loo xam lu mën a nekk la,
te muy loo xam ne lu mën a nekk la, nee na loola doo ca teg baat.
ca teg baat. Loolu mën naa ci seere
Cheikh Bassirou Abdou Khadir nee na loolu mën naa koo seere.
La ca desaat nag mooy sa digg Cheikh Mouhamadou Mountakha,
Nee na la ca desaat nag muy sa diggante ak Cheikh Mouhamadou Mountakha.
sëriñ bi ko la fonk la,
Nee na Cheikh Mouhamadou Mountakha ku la fonk la, ndax dégg naa ci moom ay yoon mu seere sa digg ak moom, di wax ni nga ko jàppee ak ni nga ko defee kilifa ak nii nga ko fonkee.
ndax dégg naa ci moom ay yoon mu seere sa digg ak moom, wax ni nga ko jàpp ak ni nga ko defee kilifa ak ni nga ko fonk, te loolu doy na sëkk.
Nee na te loolu doy na sëkk.
Boo jàppee Cheikh Mouhamadou Mountakha, jàpp nga yoon bi, ndax seere na la ko fondikul ay yoon,
Boo jàppee Cheikh Modou Mountakha, nee na jàpp nga yoonu murit gépp. Nee na ndax loolu sëñ Mountakha seereel na la ko foo nekkul ay yoon.
ma dégg ko,
Nee na man Cheikh Modou Bassir mii ma dégg ko, bi ma ko mujjee dégg ci moom nee na yàggul.
bi ma ko mujjee dégg ci moom yàggul, kon loolu doy na sëkk.
Nee na kon loolu doy na sëkk.
Ku toll ne moom seere la loolu.
Nee na ku toll ni sëñ Mountakha seereel la loolu.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, ci fetli suñu digg yow bu baax, di la gërëm bu baax a baax, di la xamal ne xam nañ cofeel bi, xam nañ jàpp bi,
Nee na jërëjëf Sall. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di feddali suñu diggante yow bu baax, di la gërëm bu baax a baax, di la xamal ni xam nañu cofeel gi, te it nee na xam nañu jàpp gi.
dara desu ci
Nee na dara desu ci wax dëgg yàlla.
sant rek.
Nee na kon sant nañ la baax a baax. Na jërëjëf Sall, jërëjëf.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.